What's up sama gars yi, maa ngi leen di ziar, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Dasha Boy King Dima Veli aka Oze Boy aka l'enfant tout béni. Voilà gars yi, comme d'habitude ak seen émission Just Hip Hop sur Vital TV, tey ñu am benn ndaanaan bu ñu dalal. Il répond sous le nom de FSN Bour. Ma bokk mu présenté wu.
Yëpp yëpp, salaam salaam gars yi, maa ngi Kébé all matricule yaa fi kenn si wëg ba si fuus. Maa ngi bëgg àdduna wërngal këpp, di bëgg Sénégal, di bëgg waa Mboro. Das FSN Bour aka Gucci Man, waaw.
Voilà, bala ñuy tàmbali, dañu bëggoon xam tey FSN Bour fu mu jógee quoi ak lan lay signifier.
Waaw, just FSN Bour benn abréviation la quoi, ça vient de mon nom, Fallou Serigne Ndiaye. Waaye Bour nag moom, ñëpp xam nañ ni Mboro gi ma dëkk, waaw, ku ci nekk xam na ni surtout Matar ak Samour ak Ibra Njënde Ndiaye, ñu gën ko xam ci Serigne Mboro. Loolu moo waral buur bi ba tey. Buur bi dañ ko dond te ba tey mooy exister ci royaume bi.
Voilà FSN, ñu bëggoon xam kañ nga tàmbali rap.
Waaw, bon, hip hop bi moom, buñ ci duggee yàgg na, yàggul quoi. Ñi ngi débuté suñ carrière daanaka mën nañ ni 2018, mais bon, fin 2017 lañ ci dugg quoi. Mooy loolu noonu lañ commencé hip hop carrément, ouais.
Voilà, léegi 2018 nga commencé rap. Voilà, ñu gisoon ni ay jamono doon nga ànd ak benn crew bi ñu woowe Rastaman Family. Lan moo la liyoo ak ñoom?
Waaw, Rastaman Family, maa ngi leen di shout out aussi de passage parce que ñoom samay grand lañ quoi. Ku ci mel ni Forite, kooku sama cousin la, sama lépp la quoi. Big Ups aussi sama grand la, Ruel Tëg depuis Espagne, maa ngi koy shout out de passage. Ñoom li ma boole woon ak ñoom dafa yàgg quoi, parce que samay grand lañ. Mën naa ni sax su ma duggee ci hip hop ñoo ma gën a inspiré, waaw, parce que ñoom dañ doon ànd ànd bu rafet. Ñu bari sax dañ foogoon ni man dama nekk ci hip hop bi, mais nekkuma woon ci hip hop bi. Dama doon ànd ak ñoom di leen kaleel seen ay son et tout. Maa géré woon tout ce qui est calage de son et tout. Noonu la demee quoi. Waaw, ñoom moom affinité bu doy waar lañ am quoi. Daanaka du hip hop moo ñu boole. Ñii ay mbokk lañ, ñii samay ruel joo lañ, ñu dem ba nekk famille quoi. Noonu la demee.
Ñu dégg sa kàddu sax nga ni 2018 kon nga tàmbali rap. 2018 ban sound nga njëkk a génne?
Waa, just 2018 maa ngi nekkoon ci benn crew bu ñu naan Xolu Street bi. Ma débuté woon ko ak samay real nigga, di leen saluer de passage, ay ñoom Papol puis ainsi de suite daal. Waaw, ñu débuté woon def benn sound ci benn turu cartel Xolu Street bi. Après ci laa débuté carrière solo, def sama son Real Nigga, mooy son bi ma naan samay real nigga ànd ngeen, ouais, sound boobu.
Léegi bi ngay débuté ci rap, amoon nga ay difficulté ak sa famille wala?
Non, man musuma am difficulté ak sama famille quoi, parce que man suis responsable bu dul dara quoi. Man boo ma xoolee rek da nga may jox cër, waxuma la ak ma dugg ci hip hop. Waaw, ñu naan ma ay dugg na fi, génn fii. Sama famille moom am nañ complicité boobu quoi. Te en plus dama koy souligner waale quoi, man hip hop daf ma defar. Waaw, dama nekkoon ci lu doy waar, dama ñëw ci mbedd mi defaru quoi. Su ma nee nag dama ñëw ci mbedd mi defaru, du just damay yàq sama deru famille et tout, mais àdduna lépp xam-xam la, te fu ne nga koy rootee, fu ne nga koy jàngee quoi. Looloo taxoon ñu ne waaw, sang bi ni jar na dox fii ba Chine. Waaw, dañ jàng xam-xam bu doy waar ci mbedd mi, mu defar ñu bañ toog fii ba nga xamante ni ku ñu gis dag ñuy respecté. Waaw, hip hop yi fu noble la, noonu la demee quoi. Mais sama famille moom cool, amuñu problème. Père bi nangu na, mère bi nangu na, am ma benn problème. Just nag dina am ay proches yu nga xamante ni dinañ indi ay problème, genre duñ bëgg. Te àdduna nag moom ak loolu ñoo ànd, du ñëpp ñooy bëgg quoi. Waaw, foo gis ñu nga xamante ni bëgg nañ, di nga gis y a d'autres, waaw, yu nga xamante ni dañuy siisu daal. Mais nag bon, mi ngi cool suñ côté.
Ñu gis ni da nga boole ñaari affaire, jàng bi ak hip hop bi. Ba léegi nii yaa ngi ci jàng bi quoi. Parfois du am benn problème boo ciy dund?
Non, man mën naa ni jàng bi sax moom moo tax sama hip hop gën a yomb, parce que ñun dañ tàmm bind. Buñ duggee primaire ba léegi dañuy bind. Donc kon buñ ñëwee, parce que hip hop knowledge la, xam-xam. Just munoo di wax ak public bi te amoo xam-xam quoi. Ku ñëpp di déglu da nga war a am xam-xam. Moo tax dama koy souligner de passage, ku xamul wala jàngoo bàyyil, parce que hip hop ku xam moo koy def. Donc daf ma faciliter lu bari, daf ma faciliter lu bari. Ñi ngi ci niveau yu kawe nag ci njàng mi, mais aussi tamit ñi ngi ci niveau bu kawe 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 ci hip hop bi quoi. Waaw, daf ma faciliter lu bari, waaw, macha Allah.
Léegi ñu bëggoon xam tey sa koñ, est-ce que ñu ngi lay jàppale quoi?
Waaw, man mën naa ni aw ma koñ Mboro.
Mboro moom awma fi koñ parce que Waa, tout le temps, xam nga FSN Mbour moom, aka Gucci Man, moom nitu ñëpp la quoi.
Lu waral loolu?
Moom wax dëgg Yàlla, Mboro moom daanaka dama naan man Mboro laa dëkk, Mboro mooy sama koñ. Mboro defatuma ko commune quoi, koñ laa ko def, parce que fu ma dem, tellement les gens m'apprécient beaucoup. Xam nga, damay yaatal ak ñoom ba yow bu ma àndoon ak yow ci mbedd mi sax, da nga may mujj jéppi, parce que xam nga, je rencontre pas mal de gens et que dama fay rey temps. Moo tax su ma amee lenn lu nga xamante ni dama koy def en dehors, juste je préfère, xam nga, dugg si clando yi vite fait, gérer lu may gérer, parce que bu dee dox rek dama am yitte ba mu ëpp quoi. Et que waaw, gars yi xam nañ nu mu demee.
Macha Allah. Léegi ñu gisoon ne ay jëmmi jamono amoon nga benn ménagère, ñu dem ba si biir gisatuñu kooku quoi, lan la quoi?
Waaw, dara. Xam nga, manager moom affaire au niveau la quoi, et que te tamit manager dafa war a am jotu artiste quoi. Just ñaari ñaari te hip hop dafa nekk benn affaire bu complexe, mënul ànd ak dara, mënul ànd ak yenn affaires yi quoi, comme lu ci mel ni ay commerce ak yooyu, parce que daf lay xaw a tënk. Manager bi ma amoon ci commerce la du ci commerce lay yëngu ba tey quoi. Des fois ay préoccupation am lay gën a jiital quoi que milieu artistique bi. Et effectivement loolu, je suis d'accord avec lui quoi, parce que ku ci nekk sa ay affaire nga am, mooy loolu noonu noonu la demee quoi. Après waaw, ma xam ni bon, jot na ñu ubbiwaat beneen page quoi. Après mooy loolu moo tax mu demee noonu, mais amul benn problème nag, macha Allah, tout va bien. Et que sama meilleur ami la, bi ñuy booy ba léegi ñooy ànd ba nii may wax ak yow nii. Ma koy big up de passage, El Hadji Mbacke jiite ak soxnaam soxna Adja Ousab.
Léegi ñu bëggoon xam tey, am nga staff wala?
Am na.
Staff.
Waaw, bien sûr, am naa staff.
Lay jàppale bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi may jàppale bu baax a baax. D'ailleurs concert bi ñu war a def le 27, waaw, staff bi ñu ngi ciy liggéey liggéey bu jéggi dayo quoi. Du ma fi nekk di citer tour parce que bari nañ, bari wuñ quoi, mais bon, xam nañ nu mu demee, yaa know the deal, noonu la demee quoi, waaw.
Voilà, léegi ñu gisoon ni tey amoon nga benn mixtape quoi. Sa mixtape, ban année nga ko génnee?
Waaw, maa ngi ko génnee fin 2018, Relever le défi. Waaw, mu nekkoon ci sept titres quoi. Ma joobee woon ko chambre 9 si nine, fa laa joobee woon six titres yi. Beneen titre bi muy ma intitulé woon ko dee, maa ngi ko joobee woon ci Daddy Crazy Gaynde Culture, di ko big up de passage ak waa C9.
Léegi ci biir featuring boobu noonu, ci biir mixtape bi du moins, tey jii am na ay featuring yoo def ak booy Mboro yi wala?
Waaw, def naa ci featuring ak ñaari booy, benn son lañ bokkoon quoi. Ñaari booy laa si defal featuring, mais tamit am na featuring bu ma def en dehors, puisque laajoo ma ko nag, dama koy xaw a tënk, mais def naa ci featuring ak ñaari booy Mboro.
Dégg ma sànq nga ni?
Ma ni def naa ci featuring ak ñaari booy Mboro.
Avant boobu am na loo njëkk a wax nga ni?
Non, dama ni comme par exemple am na featuring yu ma ci def en dehors de Mboro. Waaw, yoo nga xamante ni duñ ay booy Mboro, mais nag bon, ay ponkal lañ quoi, waaw.
Featuring boobu bi nga si duggee ba léegi ni amul benn affaire boo xamante ni jàngal na la ci wala?
Ankay, jàngal na ma lu bari, parce que ñoom jàngal na ma et que tamit mën naa ni progul comment xaw na ma yóbbu tuuti, boosté na ma quoi, boosté na ma ci benn affaire. Mooy loolu noonu. Fans yi, fans comme artistes yi nga xamante ni featuring naa ak ñoom, genre may na ma benn chance bu nga xamante ni seeni fans découvrir nañ ma à travers ce featuring, et que am na ñeneen ñu nga xamante ni tamit loolu daf may indil benn bénéfice bu nga xamante ni genre dañ may invité concert, comme lu si mel ni Thiès, ma dem wane fa sama talent, ñu apprécier aussi tamit, waaw.
Léegi Or Mboro bi ma dégg sànq, kan ak kan nga ci defal featuring bu dee Or Mboro bi?
Def naa ci featuring ak Kamu King C9 quoi, ak beneen jo, mais boobu génnagul, mais je préfère le garder quoi, après gars yi.
Lan moo waral lool? Noo génnee ko rek nga ñama si gars yi.
Non, génnagul, après gars yi nañ xam nu mu demee.
Kon incha Allah nañ ko koj. Voilà, léegi ñu bëggoon xam bi nga pré noonu sa mixtape, amul dara benn affaire booy préparé waat wala?
Waaw, ñu ngi wàcc benn mixtape aussi, après ñu songu album incha Allah. Bëgg nañ loolu de, buñ temps bi xojul quoi.
Voilà, déggu nañ nag ay jamono ñu ne dafa amoon benn groupe boo doon préparé fii pour nga boole artiste Mboro yi. Léegi ñu dem ba ci biir groupe boobu déggatuñ ko. Yaakaar naa émission bi jàll, seetaan nga ko, Machiavelli wax na ci. Voilà, ñu ne groupe bi dafa dem ba ci biir daal di tas. Lu waral loolu?
Waaw, just loolu boo mën naa ni sama idée la woon quoi, parce que gis naa ni bon, Artistes yi nekk fii nii, macha Allah, seen talent kenn du ko werante. Ñoom dama leen nangul quoi, seen talent kenn du ko werante quoi. Comme lu ci mel ni ñoom, comme ni nga ko tuddee, Makaveli, ma koy saluer de passage, Jinne Mbedd aussi, Palaay, ainsi de suite, mënuma lim ay ñoom dun xaaf. Dama leen dajale woon ci ruqu, xam nga. Bon, comme que affaire bi affaire u Mboro la quoi, te dañu war a am benn esprit de maturité aussi, gën a yéegal game bi, parce que boo génnee ci outside bi, ñoom ñëpp mën naa ni dañu déggoo ànd seen biir quoi. Et que tubaab bi def ni l'union fait la force, et que concept boobu laay doxee, et c'est ça ma philosophie au fait. Moo tax ma ni naa woo booy invité leen ci débat intellectuel et débat plein d'idées aussi, ñu waxtaan ci. Mais finalement, comme que jaam bi sabab lu rek la mën et que buur bi mooy matale li ci des, mujjul antu. Ñi ci sant Yàlla bu baax, di xam ni tamit dafa gën, waaye amoon nañ yéene dajale ñëpp tamit quoi.
Mais dama dégg ñu ne groupe bi dafa am ñoo xam ne dañoo ragalante seen biir quoi. Nu mu fa demee noonu?
Ah, mais xool ma rek, neexumaa ñeme de.
Nga ni lan?
Xoolal rek.
Kon booy, maanaam booy nee na yow yaa tax ñu daw, am na wala amul?
Oh, loolu maanaam loolu demeewul doon sax, loolu beneen affaire la quoi. Just loolu dama bëggoon lu nice rek et que ma planifié woon ay benn feuille de route bu nga xamante ni bu am solo la. Comme pourquoi pas ñun ñëpp, comme big, comme events yi ñuy def à partir de 23 ba ay 5 janvier wala 1er janvier, pourquoi pas ñun ñëpp buñ dajale woon suñ doole. Xam nga gars yi dañu loué ay sono ay 250 000, 200 000, pourquoi pas loolu lépp buñ ko dajale woon def benn big events, yóbbu ko stade, invité ñëpp. Parce que public bi, li ma lay wax rek, ñun dañu tas public bi quoi ci benn côté. Tout le temps maa ngi koy faral di wax, te waxoon naa la ko ni la hip hop Mboro du affaire u nawetaan quoi. Au fait, hip bi du nawetaan, parce que ku wéet game la nag quoi. Ego trip am na, mais ku wéet xam kuy sa baay aussi. Non, mais qu'on se dit la vérité, man, ku wéet xam kuy sa baay et kuy bind xam nga. Yee, man nag waxuma ak ñi nga xamante ni dañuy big up ay affaire u mélomane, comme ñi nga xamante ay mélomane lañ aussi, ñi nga xam ne xamuñu rap, hip hop nawetaan bi la ñuy dund. Mais flow, rhymes, technique, yee, ku koy get di nga xam nu mu demee. Te Gucci, ku ko xam-xam ni c'est un poète, macha Allah. Jaayuma sam bopp, tàgguma sam bopp, du ego trip sax, li nekk ci man laa lay wax ak li gars yi jugé quoi. Mais just li tas groupe bi du question de gars yi dañ ma ragal, du question de gars yi dañ ma ragal, mais dafa am lu ñu tënk rek et que c'était un secret, moo tax bëgguma ko révéler fii aussi quoi. Mooy loolu moo ñu xaw a tënk rek, mais du question de gars yi dañ ma ragal, du question de gars yi dañuy daw quoi. Man nit laa, mais nag neexumaa ñëwee.
Nga ni fii ku wet xam nga kuy sa baay.
Effectivement, ku wet xam kuy sa papa.
Te yaakaar naa ni seetaan nga Jina Mbedd.
Seetaan naa ko bu baax.
Dégg nga li mu wax?
Boo yëpp dama leen di fiil.
Nee na Mboro ku fi rap mooy sa baay.
Waaw, nangul naa ko loolu.
Kon d'accord nga ni mooy sa baay.
Nangul naa ko loolu.
Dun xaab tamit taxaw na fi wax.
Xam sama papa la.
Mais nu mu fa demee nii, yow sànq nee nga ku wet xam nga kuy sa baay.
Waaw, xam nga wax ko dafa yomb. Waaw, mais boo tëddee salal di nga xam nu mu demee.
Booy, li ñuy wax ay waxi kasaw kasaw la.
Ah, seeni wax la rek waaw.
Kon yow loo jàngatee loolu?
Bon, dama ko jàngatee comme par exemple mën naa ni ego trip la quoi, tagg sa bopp di saaga ñëpp. Waaw, loolu laa ko jàngatee quoi. Waaw, mais nag comme neex tamit fëgg sa dënd ni maa fi mën, mais man du ma xaar ni man maa fi mën, damay bàyyi public bi juger quoi. Mais nag su ma nee public bi, je vais pas à l'occurrence comme public bi nga xamante ni genre dañuy ab public gu nawetaan la quoi, comme diw laa faral ko, diw même bu mënee rap dama koy sëgg, damay bañ, yeah.
Voilà, kon léegi ñu ñëwaat ci sa kii bi nga doon tëggoon, sa projet boobu. Ma dégg projet boobu ñu ne Machiavelli moom moo daw jënd glace, loolu am na wala?
Projet bi, non, Maka dawul, Maka jëndul glace de.
Bu toog fii de faral Maka.
Non, faralu ma ko.
Xam nga ñi daw ak ñi dawul, kan ak kan a daw?
Faralu ma ko de. Nee naa la affaire bi li ko empêché du question de gars yi dañu ragal. Nee naa la benn secret la rek et que gars yi pareeguñ pour révéler ko. Mais projet bi ba nii nii mu ngi en cours, mën na taxaw de. Just daa am ñu pareegul rek, mais mën na taxaw de ba nii. Waaw, te tamit samay tànk mosu ci jug. Man li ma gëm ak li ma bëgg mooy dajale hip hop, maanaam dajale rappeuru Mboro yi, ñu promulguer tuuti à l'extérieur, ñu promulguer hip hop bi quoi, génne ko bu baax a baax a baax a baax. Man loolu moo nekk sama yitte, loolu moo nekk sama lépp quoi. Mais pas question de waaw booy dañ ma ragal daw, non, du loolu. Dafa am lu ko tënk rek, mais xam naa D'ici peu de temps dina antu ci li ma yaakaar quoi.
Kon loolu ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla sotti si ndox mu sedd guy. Voilà, léegi ma bëggoon xam kanta yow kii, comment dirais-je, ma ñëwaat ci Machiavelli bi quoi. Voilà, tey jii pare nga pour defar moom featuring?
Maka suba bu paree ñu def ko.
Moom dégg nga moom li mu wax?
Dégg naa ko.
Lu mu wax?
Waaw, moom peut-être dafa am ay principe am te loolu dañ ko koy nangul. Nee na man.
Yow, est-ce que nangu nga ko loolu? Yow naan nga jàngatee loolu?
Non, loolu peut-être ay principe am la, loolu dama koy nangul parce que bu ne genre moom bañul pour def ak featuring ak artiste Mboro yi, mais ci kaw da koy fekk mu pare, parce que day xat, day toog ay years, day toog ay mois, ay months boog du moins, di soog a génne son. Peut-être loolu stratégie am bu muy doxee la quoi, ak manager am aussi, peut-être moo koy manager ci loolu, et que tamit ay principe am la aussi, loolu dañ koy respecter, dañ koy saluer. Mais man hip hop laay def, dafa ne sama yaram. Boo ma fëggoon ci lal ni ma micro baa ngi nii, dañuy featuring, man loolu laay def quoi, dama ko gëm, loolu laay def. Man tout le temps suis I'm ready to make fire, yeah.
Léegi yow jàngatee loolu, yow ragal la, parce que ku ne man aw ma temps, ko kañ am temps?
Ah, tuma di la ragal la de.
Non, xalaatal rek, parce que tey jii su ma ne woon kañ def featuring, ngan ma yow bàyyil ba nga yow doo am temps quoi, boo amee temps man la laa jàpp. Man boobaa dama jàpp ne kii du mës a am temps. Yow loolu jàngatee ko loolu yow?
Ah non, man du ma ko jàngatee ragal le, parce que dama naan daa pareegul rek, parce que featuring gars yi léegi fi ñu ko yóbbu moom moo xaw a sori rek. Dañu jàpp ni featuring, xam nga featuring lan moo indi ampleur bi? Dañuy jàpp ne comme boo featuringee ak Gucci dalay clash ci son bi dalay.
Loolu moom dama la koy wax, loolu moo am, loolu moom dafa am, koo featuring da nga koy clash, loolu moom moo am.
Non, just maanaam bindi buur dafa xaw a codé wu ba mu ëpp quoi. Li ma lay wax rek, man suis un écrivain, damay déglu gars yi, xam nga, te tamit bugguma muy yomb. Man su ma bindee damay, je préfère nga waaxoog son bi ay semaine di soog a xam li buur di wax. Man foofu, man milieu boobu laa nekk quoi. Man bari na artistes yu nekk fii, koo ci interviewé ni ko buur lu muy wax ci passage bi, mun la ko wax, mun la ko wax, tellement que mbind mi dafa dóob, yaa.
Léegi ñu ñëwaat ci Kanta Machiavelli. Émission bi jàll, moom wax na ne yéen ñaar amoon ngeen ay affaires yu ndaw doon xoosante quoi. Loolu am na wala?
Waaw, doon naa ko dégg bu may xoos de ay jamono.
Yow xoosoo ko?
Doon naa ko dégg daal bu may xoos.
Yow xoos nga wala xoosoo ko? Parce que dañu doon nañ xoosante, kon yaakaar naa ñaari xoos yu daja la.
Waa, hip hop la, das hip hop. Waaw, te li ma lay wax rek, man mbind mi dama koy codé, te bu may clash tamit dama koy teg ci charte hip hop. Waaw, genre du ma la clash di wax ci sa ay vie privée wala di wax lu ngay def ak loo dul def wala di dugg ci sa famille, xam nga. Waaw, parce que loolu du hip hop, parce que gars yi nekk fii dañuy jaawale hip hop ak beef.
Comme kan ak kan ay jaawale hip hop ak beef fii nii?
Non, bari na, mais du ma tudd tur parce que gars yi xam nañ seen bopp. Am na ñu nga xamante yow récemment am na ay benn concours bi fi amoon, benn DJ woo ma sa kanam ni ma Mboro dafa low, booy xaw booy dañu war a joobi waat. Et que effectivement damay lancer message boobu, booy ñi war a joob dafa bari, yee dafa des, niveau bi dafa des. Non, baaxul, baaxul.
Kon maanaam booy dañoo war a dem jàngi rap.
Non, booy dañoo war a dem gëstu ji, parce que hip hop balaa nga koy def da nga war a xam lan la ñu wax Revolution African People. Dafa yaatu, du Sénégal de, Afrique lañ la wax. Waaw, léegi sa xam-xam bu yamee ci benn koñ fii, sa xam-xam bu yamee ci koñ ñun la Afrique koy waxal. Yeah, problème bi foofu la ne, dafa war a yaatu maan, da nga war a dégg, yeah, di use ay langues différents, langues yu différents aussi ko war a di use. Xam-xam la laaj. Et que rappeur aussi da nga war a ñeme bibliothèque yi, xam nga, di palper œuvre yi, di lire. Yeah, hip hop foofu la toll, parce que dañ ni con ak seer, ñan ñooy con yi? Ñun ñuy wax. Ñan ñooy seer yi ñu wuy si? Yeah, donc kon seer yi dañ leen war a teg ci axe, dañ leen war a def ay nante.
Ñan ñooy seer yi? Ñan ñooy seer?
Ñu wuy si ñi ñuy wuy si ñun, ñoom ñooy ay seer, mais ñun ñooy con yi.
Kon gars yi feesal daal seen concert yi, ñun ñëpp, ñoom ñëpp ay seer lañ.
Yeah, mais nag langage codé la.
Bokkuma ci nag.
Non, langage codé la, langage codé la. Damay bañ gars yi di ma mentionné ci commentaire yi, di ma indil ay problème.
Ah, gars yi moo dégg ngeen si de, ne na yéen ñi ñëw si concert bi yëpp da ngeen a seer, man bokkuma ci nag.
Gars yi seer bi au niveau la quoi, mais just gars yi buñ quitté seen ay gàlle, xam nga, mu guddi ñu ñëw teewal gars yi, xam nga, day am lu ñu soxla ci ñun, day am lu ñuy xaar ci ñun en retour, parce que tamit nit bu jëlee ay tànkam dëgg ko ñëw ba ci yow, maanaam lu mu bon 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 bon, dafa war a jàngee xam-xam quoi. Et que Te ñun suñu mission mooy di jàllale xam-xam, di yee ndaw ñi quoi. Mais dañu topp caaxaan bi ba mu ëpp, mbalax mi et tout quoi. Et que foog ñuy éveiller gars yi, di leen conscientiser, daf siy baax quoi, waaw.
Léegi am na benn émission bu fi jotoon a am ak ay boy yu jóge woon fii ba Pire. Booy yooyu, yaakaar naa déglu nga leen.
Booy, waaw, seeni son mu ngi may romb de.
Seen émission bi, n'est-ce pas, seetaan nga ko?
Waaw, boobu seetaan naa ko.
Booy nag am na lu ñu wax, dégg nga ko wala?
Dégg naa ñu may saaga, dégg naa ko baax a baax.
Kon yow, lan nga wax booy yooyu?
Non, dem leen jox respect, mais nag affaire immature la quoi, parce que hip hop boo demee bay saaga papa yi diw wala yaay diw, xam nga, amatul sens. Loolu du benn chose bu ignoble la quoi.
Kon yow, lan ngay conseil booy yooyu, waa Gang Fu Family?
Ñu job, ñu job, waaw, parce que dese na leen lu baree bari, ñu gën a liggéey rek. Waaw, mi ngi nice, nañ gën a liggéey rek, loolu kese la, parce que affaire yi moom amul secret, liggéey fayeeku, boo liggéeyul la ngay xaar, loolu kese la.
Mais booy yow, est-ce que xam nga benn affaire? Yow da ngay mocc suuf quoi. Yow, un Gang Fu Family, kenn ki romb na la, nga woo ko pour bu ñëw freestyle, am na wala amul?
Waaw, non, man woowuma ko.
Non, mais maanaam yow yaa ruux gang gi pour mu woo ko.
Non, just man Taïba Ndiaye laa nekkoon, di leen saluer de passage, parce que foofu sama dëkk la, sama maam fa la nekk, xam nga. Waaw, sama mafi, sama mifa papa aussi, ñoom ñëpp ñu ngi fa, ma ngi leen saluer de passage. Mais just dama fa nekkoon di def terminal, Yàlla dogal ñu am fa bac nag, macha Allah, ñu kontaan lool ci cursus boobu noonu quoi. Mais booy bi daf ma romb, man xaw ma woon, xaw ma ko woon sax, mais après, avant ñuy loolu di am noonu sax, romb tase woon nañ foofu, mu expliquer ma lu mu fiy def, ma conseiller ko et tout. Man du ma wax lu dul dëgg di ma xam nga, ñu waxtaan, xam nga, ma jox ko ay pas mal de conseils aussi, pareil moom aussi, xam nga, mu doon lu réciproque quoi, mu jàngal ma, ma jàngal ko. Mais just xam nga, hip hop daa am lu mu baaxoo, mooy ay rapatak. Xam nga luy rapatak?
Non, xaw ma ko.
Daan organiser mbay mbay, xam nga, def benn mind open, gars yi ñëw, xam nga, sañse benn 17 heures, képp mic bi yee, yooyu amoon na fii, yëngal tàngal ba mu tàng, yooyu mooy rapatak. Yooyu nag léegi gars yi dañ ko exporté.
Muy garaaw na ay rapatak.
Gars yi dañ ko, mais li ma lay wax lépp daas hip hop, gëstu la rek, daas hip hop noonu la demee. Xam nga, affaire yi léegi dañ ko exporté, xam nga, léegi ay tase ci mbedd la game. Am na benn série bu ma seetaan noonu ñuy def lu mel noonu, ay booy dëkk Mbuur, ma saluer loolu, parce que hip hop genre boo demee USA loolu la, gars yi tase ci mbedd mi nii, mic bi daw, mooy loolu. Dakar sax ñu ngi ko doon def. Dip seetaan naa benn interview bu mu seetaan naa benn émission bu mu doon def loolu, gars yi tase ci mbedd yi di rap, xam nga, yooyu kese la, mooy loolu noonu. Mais just booy dañ ko exporté ci mbedd mi, parce que ci biir ci ay terrain basket la daan amee ak yooyu noonu. Booy bi dafa traversé, booy ni ma kee rappeur la, te man xamoon naa ni rappeur la. Te man dama faral des fois damay toog di def ay affaire, des fois xam nga hip hop bi yaram bi day tàng, instrumental yi daw ñu si nekk.
Bëgg a humilier booy quoi.
Non, du humilier, lu nekk ci man la. Hip hop dafa nekk ci man, man dama koy def, sama passion la, dama koy def, sentuwuma ci dara, dafa nekk ci man. Man li ma gëm mooy genre sama formation bi may def, man loolu laa gëm, loolu mooy sama métier. Mais hip hop sama passion la, dama koy dund. Nit nag da ngay am art, loolu la ñuy nourrir quoi ci suñu yaram. Des fois dañuy toog xaal bi laaj ko, xam nga, ñu teg ay instrumental, def ay affaire, loolu kese la. Léegi tombeek booy bi di romb, gars yi ni ma kee rappeur la, fekk yaram bi tàng, gars yi ni nañ ko woo, gars yi woo ko, mu jënd glace.
Nga ni la?
Jënd frigo bu mag.
Bu lànk bañ a ñëw.
Frigo bu mag la jënd.
Voilà, kon léegi balaa ñu dugg si jaral show bi, voilà, dañuy tënk ñaari question comme moo ngi bëgg a guddi. Voilà, tey jii nan nga gisee game Mboro ak lan nga leen di conseil game Mboro bi?
Waa game Mboro dafa des lu baree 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 bari, mais nag maa ngi saluer ay gestes comme lu ci mel ni Machiavelli, mu ngi nourrir art bi fii, respect ci moom, respect ci, waaw, respect ci Jinne Mbedd aussi, mu ngi nourrir art bi fii. Waaw, parce que amaana bu dul woon ñaar ñooñu ak récemment Ayolo Boss mu ngi nourrir affaire bi, bu dul woon ñoom hip hop Mboro day suux, parce que ñun rek ñoo fi téye flambeau bi di def ay concert muy metti, ñu koy jaayante nag. Waaw, ba nii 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 amaana sax yow gis nga concert bi niñ ko tegee dafa xat lool ci décembre bi, mais dañ ni amaana nañ ko def parce que gars yi namm nañ yaar la, raar na fi 2 ans am lu mu defi ji. Waaw, yaa ma gën a xam, moo tax ñun leen yaar la in the back, yeah.
Léegi ñu ñëwaat tuuti rek ci benn question. Maanaam actuellement Mboro gis nañ ni fan yi ñu ngi jëmale si waa si élection comme Just Hip Hop la, te gars yi yaakaar naa kandaay bëri na Mboro, te ñëpp ñu ngi gis jeunesse bi pour ñu woowu leen quoi, jeunesse bi jàppale leen. Ñoom ban message nga leen lancé pour ñu mën a jàppale jeunesse su Mboro? Parce que ñoom yaakaar naa heure bi ba heure bi rek la leen mën a gis. Ñoom ban kàddu nga leen mën a wax pour ñu jàppale art bi ak booy yi nekk Mboro? Ndax Mboro gis nañu fi art bi mi ngi fi. Ban message nga leen di wax?
Waaw, man li ma leen di wax rek mooy dama leen di nuyu avant tout, parce que bu dul dara ay autorité lañ, am nañ yéene ci Mboro. D'ailleurs loolu la ñuy wax, loolu la ñuy wax quoi, loolu la ñu woon. Waaw, mais nag li ma leen di wax mooy comme par exemple tey am na ci ay ñu nga xamante ni xawuñu gëm affaire bi quoi, te Mboro fii culture bi dañ ko war a yaatal. Du ma di ñoom sax, parce que ñoom dañoo bëgg mais jëlaguñ. Mais ci li may gën a insister mooy monsieur le maire, waaw, waroon na def ay démarches comme suñ place publique ba ñu def foyer, espace bi nga xamante ne dañ ko réserver pour affaire culture bi, xam nga, foyer des jeunes, xam nga, ñu wax ci, wax ñu ci lu leer, wax ñu ci lu leer, parce que mënoo fi jékki-jékki di débuter ay projet, xam nga, jékki-jékki taxawal ko, parce que loolu, xam nga, luñ moom la quoi au fait, te lu ñu war a taxawal la. Waaw, loolu lu ñu war a àggali la, jeunes yi am fu ñu dem. Waaw, benn place bii nii rek dafa ay concert HLM, HLM dëgg la, c'est bien beau, mais dañ ko war a améliorer. Kii bu jëlee fii, kii jël fexe, waaw, ñu koy yëngal, parce que HLM bu dul dara, xam nga, waaw, tuuti na tuutiwul quoi, waaw, tuuti na tuutiwul quoi. Mais autorités yi moom, li ma leen di wax mooy ñu jàppale booy yi, nourrir art bi, xam nga, parce que li ma lay wax rek, am na benn maire, am na benn autorité bu nga xamante ni débat naa ci ak moom, mu wax ci ay idées yu pertinentes quoi. Waaw, ñu waxtaan ci comme lu ci mel ni budget Mboro bi buñ koy voté. Waaw, buñ koy voté, jeunes yi dañu war a dem teew ci loolu, parce que surtout rappeurs yi, parce que même jeunesse bi buñ taayalee, rappeurs yi dañu porter flambeau bi fii quoi. Dañu nekk ñu nga xamante ni ñoo war di éclaircir affaire yi, donc dañu war di dem di teew bu ñuy voté budget bi, ñuy xam nu ñu répartir affaire yi, part yi nu muy duggee ci secteur culturel bi, nu muy duggee ci beneen secteur, beneen secteur, xam nga, ñu koy yaatal. Waaw, ñu koy yaatal quoi, di xam part bu nekk fu muy dugg, culture bi gën a yaatu quoi. Di ci invité artistes yi nag, bu leen fi fekkatee ñu sol seeni dàll, donte amuñu fa kàddu, ñu dem toog di jege ñi nga xam ne ay conseillers lañ, ñu leen di jox question yi, ñu koy wax monsieur le maire, muy leer quoi, waaw.
Respect frère, kàddu yi neex na trop. Voilà, balaa ñu tëj, xam naa dañuy ñëw ci bés bi, bés bu mag baa ngi. Est-ce que mais bala ma ciy dugg nag, lan laa bëgg ñi ko xam jaarle bi, lii fan la jógee, lii mooy lan?
Waaw, kii mooy Yarl, ñoo xam ko ci mot grec. Boo seetaanee benn film ci lañ ci inspiré woo, Jarl Ragnar mooy buur bi, mooy king bi. Boo ñëwee Mboro nag am na king, waaw, mi ngi nii daaj.
Kon Mboro maanaam benn king moo fi nekk muy Jarl bi.
Waaw, Yarl Show, waaw, Yarl Show, l'événement de buur, waaw.
Voilà, ñu bëgg.
Souvent bu ñuy bind dañuy permettre quoi, moo waral Yarl Show bi mënoon a nekk show Yarl en français, waaw, événement buur, tu vois.
Léegi ñu bëggoon xam événement buur bi, léegi budget bi am na nag lu ñu ci jot a dégg, am na foo yaa ma gën a xam te bëgg nga xaas bu xóot def ci. Kon yow lan ngay prêt ci concert bi, lan la?
Waaw, lépp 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 rek communication la quoi, te pub bi tàng na jër nag. Waaw, ku xam Yarl Show bi xam ne du événement Mboro, du événement national, waaw, événement all round the world la. Waaw, monde bi yëpp la, mooy loolu. Di ci invité waa Mboro yëpp nag. Maam def nañ ci xaalis nag, waaw, def nañ ci xaalis quoi, mooy loolu mais.
Gis naa budget bi, def nga ci xaalis bu baree baree bare, macha Allah frère. Léegi bëggoon nañoo xam tey jii ñag kan ak kan ngay woo. Yaakaar naa Mboro kese doo leen woo.
Waaw, am na ñu ma woo, am na ñu ma woo, bari nañ quoi, comme boo xoolee track bi. Mais nag mënuñu woo ñëpp quoi, mënuñu woo ñëpp. Et que bëgg naa ci souligner benn affaire boo ma ko mayee. Waaw, comme Mboro artistes yi dañu jàpp ni comme par exemple tey boo invité wul benn artiste rek daf lay def ennemi wala da ngeen am problème. Non, mbir mi du loolu, et que loolu du deal bi aussi. Mais bis bi ñëpp mënuñu jouer, loolu mënul nekk. Mënuma invité artistes yi nekk Mboro yëpp, mais awma ci kenn ak problème. Booy jox nañ ma cër, xam nga, respecté nañ ma aussi, man tamit respecté naa leen quoi. Mais mënuñu invité ñëpp parce que Mboro tamit dañoo tàmm benn affaire, concert yi day guddee.
Artistes yi dañu war di teel a ñëw, gars yi def affaire yi mu jàll.
Man daal lan laa si dolli, le 27 ku teel a ñëw bu mu dóor.
Amul nelaw, kuñ ci tëb da ngay xaar.
Léegi ñu bëggoon xam tey jii, ah, Yarlu Show bi le 27, lan ngay préparé? Maanaam album nga si dóor wala single wala lan ngay préparé loo xam ne surprise la, ndax namoon nañ la?
Waaw, am na benn projet bu may def, mixtape. Waaw, mixtape bu may def nii, dinaa ci prester ay son quoi. Sax xam nga nu mu demee, parce que ànd nañ studio, mooy loolu. Waaw, dinañ ko def incha Allah, dinañ ci tànn quelques sons jouer ko, et que dina tàng, dina métti, waaw.
Kon yow 2 ans nga toog Mboro gisuñu la, nga préparé benn concert le 27. 27 bi, wax ma tënkal lépp, yow lan nga nar si 27 bépp, public bi lan nga leen di wax bu ñëwee, lan ñoom lan la ñuy fekk si?
Waaw, dina métti de, dina métti. Maam dama leen di invité rek mu am surprise quoi. Dina métti lool sax. Moom laa naan la xam-xam laa wuti woon ci diiru 2 at.
Nga ni ma?
Ma ni la dëggit xam-xam laa pekk ci diggub Kajoor maay baat. Jëmm ji wees na wax te jëf ji doy na seede. Balaa dugg day metti nga la waaye xaw nañoo dee. Ma ñëw ni la jàng fa love and peace, real nigga bitches. Xamee fa nit ak dëmm, ràññee fa ruu ak jëmm. Hip hop la bëti taa, jëfal ko moñ fi jéng, muccal ko mooy ware fu public bi yuuxoo di jooy. Li jaasi laa sa sow mbég naa mu ak ci gëti ma e mbedd ma moom, waaye bàyyi yaa jur ki tax xol yi tooy.
Macha Allah, moo ngi naas trop. Voilà, léegi sa dernier mot rek pour le 27 bi.
Waaw, sama dernier mot mooy maa ngi remercier waa Vital TV ci invitation bi, di leen wax seen taxawaay rafet na lool biir Mboro. Yéen a ngi booster booy yi, ñu ngi leen di gis bu baax a baax a baax, et que taxawaay bi lii daf fi manqué woon, ku nga xamante ni day ñëw di jàpp ci liggéeyu booy, di leen pousser à ce que nit ñi xam leen, loolu respect la. Et que waaw, rafetlu naa ko bu baax a baax, di ci bëggee sama copain boobu nga xam ne damaa yeb loolu, DG Vital TV, muy Jamil, ñu naan ko Moustapha.
Prib dib la laal benn crème glace.
Mooy sama sëriñ, mooy loolu, maa ngi koy saluer de passage quoi. Waaw, mooy loolu, di bëggee waa Mboro yëpp, di bëggee ku nga xamante ni waaw, ñaar sax laay wax, benn lañ ci man, muy Wiz Alba ak OGP ñoom. Waaw, mention spéciale, di bëggee staff bi, ay ñoom Mor Thiam, waaw, ay ñoom Thier Bandi, ainsi de suite quoi, ay Mabo bi, maa ngi bëggee ñëpp. Waaw, di bëggee sama jigéen ñi, Max, Mama ak Maam Ngoré, borom coow lu bari li.
Maam Ngoré nag mi ngi may laaxaan ak yow quoi, na nga bàyyi jàmbur. Voilà, mais Badou, mais ba meloon nu Makaveli, Makaveli daa bëgg jigéen, yow meloon noonu comme ñëw ne daa ni mën a Gucci ko gën a bëgg jigéen.
Non, moom sama gaañ la, mais na bàyyi jigéen ñi, maga maga bàyyi jigéen ñi.
Gis nga concert bi ak booy jigéen ñi bëree, xam naa nag yow yaa koy raw.
Non, avant muy def show sax, ci suba gi ñu ngi déggante, ma naan ko waaw, yaa ma gën a xam, bàyyil mu sedd.
Voilà, kon léegi tënk rek benn, nga may ñu benn feature pour loo ñu xam ni yow benn affaire ngay prêt lu ndaw rek. Voilà, nga may ñu ko, nga may ko gars yi lay seetaan, benn feature rek lu mu gàtt nag ñu jël.
Waaw, dégg naan ko dégg meram jóg na musul baax ci yow, ma ni sar sa taati meram fi nga zëb waa tapaas ma du la jëkk rakk ndaw, ndax ragalu ma toog di la may këpp fësal en bi fekk xol bi tuuru, ñi ma tamoon dëmm ñoo fi ñëw di ngóoru sabal ci gémmiñ la jaadi ñuuru, kenn ci yéen du ma seen war na jaayal nuuru taal man ci góor jomb naa du nguuru bi deew bi fenk lay laaj ji nguuru munoo fenc leen xam nga ci ñuul nga sóobu gaynde dëgg ama mbaroo di tigi firi paaka jàpp tiri dibi takk bum ci baat bi amul wéeri wéeri dakkal coow li këtt bopp bi bés. Waaw, ma ni tur bi coow la, ana ñi ko attan dugg ci man mooy dallu ci kan xëy sib nga ni cado laa wax say fën, ma ni temps bi jot na pour leb say fën, doole bi xam nga ni doxatul jàmm bitch raaga fi sës dem la firil jàmm.
Gars yi, ok gars yi, rendez-vous bi le 27 la au local des HLM avec ma main FSN Bour. Voilà gars yi, kontaan nañ trop. Waaw, yaa fàtte naa aussi daa waxoon day am lu muy tënk wala daa am loo tënk, moom daa ragal public bi quoi. Voilà gars yi, nii lañ koy defee à chaque fois sur Vital TV avec King Dima Veli. Tey FSN Bour lañu invité woon. Gars yi, ñu xaaral yeneen émission, dina neex te dina tàng. Gang gang.